Gars yi liñ ci Gars yi liñ ci déploré rek mooy que aussi image yi gine nañ.
Da leen di dope. Non, yooyu waxi ku contre la rek. Ay non, ay Canal Horizon te waroon a seetaan RTS. Xoolal, yooyu ay détails la, xam nga lu am solo.
Waaw, moom est-ce que moom na télé ba sax, est-ce que fekkul télé fi ñu ko dalal résidence bi ñu jàpp loolu
yooyu yëpp sax, yooyu yëpp sax, mon père, yooyu yëpp day guddal.
Gars yi dañoo soxor rek.
Day guddal. Xam nga, gis nga micro bi. Bu jàkkaarloo yow, ban couleur la amee?
Noir la nii de.
Bu la neexee nga génn ne du noir, gisuma noir. Gris laa gis. Mais pourtant yow waxul wax nga dëgg, gris nga gis. Parce que pour nga am couleur noir, foog nga dajale blanc ak noir mu soog laa jox gris, wala nga dajale gris ak beneen couleur mu soog laa jox noir. Mais yooyu yëpp, li ma bëgg a wax, li ñu amaloon solo mooy joxe na signal bu fort, mooy ni la mu doon def muy tournée économique, dagg na ko, toog na seetaan na Lions yi ba mu jeex, gagné nañ, jubilé na. Léegi leneen li ci des nag, le chien aboie, la caravane passe.
La caravane passe, waaw loolu.
Waaw, warul seetaan Canal, kon nañ génn Canal Sénégal. Yow yaa ngi naan warul seetaan Canal te sa kër Canal nga abonné.
Canal, ñoom ñëpp Canal lañ yor.
Mais Canal nga abonné, te bu ñu xefee sax nga ne ah RTS nii, non, nañ jàll ci Canal. Te tolluguñ foo xamante ni nag ci réew mi. Abdoulaye, réew mi fi ñu toll nii, dañ ni réew mi dañu am problème mu économie. Économie boobu ba léegi, mais mën na laawaale ci biir RTS. Matériel ya ñu war a am, direct ya ñu war a joxe, na mu war a leere. Mais mate guñ ko. Bis bu ñu demee ba li ñuy régler ci réew mi dem ba yóbbu dugg ci biir RTS, mais su boobaa RTS bu tegee ay nu ñu koy tuddee ci image.
Image.
Image yooyu dana neex a seetaan. Boo xoolee sax ba fii may wax ak yow.
Parce que déjà ñu ngi doon am problème mu ñoom sax synchronisation ci match.
Mais xoolal kooku, kan lañ koy wax léegi? Kan lañ koy wax? Xoolal tour ba ñu tabax ca biir RTS. Ñaata milliards lañ déclaré?
Waaw, gars yi dinañ bëri na trop.
Ba pare ñu wëlbatiku, milliards yooyu taxul mu sotti.
Te pareegul sax.
Déedéet, bu yemoon ci ñàkk a pare, dama lay jox information, bu yemoon ci ñàkk a pare, nga ni waaw, mais dañoo pare di wut avenant, xuma avenant lañ ko tudde, maanaam di wut luñ leen yokkalaat yeneen 10 milliards yuñ leen yokkalaat pour ñu mën a eggale travaux yi.
C'est excessivement cher.
Te li ñu ci defagun loola, audité guñ ko ba xam dugg na ci wala dugg ci loola, sotteegul.
Tey na waar.
Donc kooku ñun du ñun. Ñun ñu ngi soog a ñëw def fi un an et demi.
Ñi fi nekkoon la.
Ñi fi nekkoon ñoo lijjanti, noo teg loolu. Léegi nag ci defar la ñu toll. Defar moom, boo ca tollee, léeg-léeg nga am lu la neex, léeg-léeg nga am lu la naqari. Défendre uma RTS, waaye dama leen a bëgg a wax ni président toog na di seetaan Canal, nga bëgg ko cee xas naan woy wone na ni suñu télé amul njariñ ak dugg na fii. Non, yow kon xoolatoo, xool président ngay xool, parce que président nga contre.
Daa mel ne personne am la ñuy gën a.
Personne président moom moo leen intéressé, waaye télé ba intéressé wu leen. Waaw, voilà, loolu nañ ko
Am na solo, mais am na lu ñuy intéressé aussi mooy moom gis nañ tableau bi mi ngi feeñ ak siège bi Diomaye président dem ba ci wax lañ ci nekkoon ci dajale ay organisation. Léegi nag am nañ siège, imam.
Kan, ñoom?
Waaw, Diomaye président, siège bi, ah, dégg nga ko?
Waaw, gis naa ko ci image.
Siège bi, loolu tamit ay firndeel na ñoom kon fi ne nii nekkatul ay mbir mi nag mi ngi bëgg a sérieux.
Waaw, xam nga mbir mi sérieux ou sérieux, lan lañ tuddee sérieux? Xëy nañ gis benn siège bu luñ tuddee siège bu ñu def peinture bu bleu, def ci photo posteru Diomaye.
Changer couleur bi tamit.
Waaye léegi xam nga lu ma jaaxal? Changer couleur ban? Non, couleur Diomaye la amee.
Non, maanaam bëgg a wax boog contrairement ak couleur Pastef laa bëgg a wax.
Xam nga président Ousmane Sonko toujours dafay yey ay njabootam. Toujours dafay wax ak ñoom, mais duñ ko dégg. Loolu du débat. Loolu du débat. Nañ ñu wax fi mu ne nii li président tey jii démb ñu ngi nekk toute une journée ci benn photo, benn xaw ma nu ñu ko tuddeeti.
Affiche.
Affiche ak yooyu. Est-ce que déglu nga discours bi Ousmane Sonko génnoon def ko ca fa mu demoon?
Ci mooy ndaje bi amoon si kat.
Est-ce que def na, est-ce que wane nañ ko?
Waaw, di ndaje bu am solo ay xale.
Mais lam fa wax, dara du ko gën a nekk actualité, dara du ko gën a am solo. Mais loolu intéressé wu leen. Te beneen bi ci des, da ngay gis ku génn ne la waaw, gaa ñi dem leen ngeen focus ci nangam te ngeen bàyyi dessin jàmbur ak tableau jàmbur ak siège jàmbur yi ngeen di partage, yéen leen di may buzz. Effectivement, gis nga ñun dañuy faral di wax ci xadis ne min husni islaami ma tarku ma la yaani. Bokk na ci lii dafa lislaamu nit mooy bàyyi dugg lu sa yoon nekkul. Man lu sama domaine nekkul, man lu ma xoolal, lu ma xoolul, xooluma ko.
Mais mënuñu toog ci réew moo xamante ni chaque jour yow ki nga ni da nga face à face ak moom pour mu dellu si ci dëgg, lu mu def ci ñàkk a nekk dëgg, yow yaa koy publicité ñàkk a nekk dëgg googu. Loolu Ablaye, lu mu tudd? Kon dafa mel ni ki ci biir ñun, ci suñu biir ñun, am na ñoo xamante ni dañ leen a jël pour ñuy fésal li nga xamante ni moom la Mimi Touré di def, wala moom la Diomaye di sant Mimi Touré mu koy def. Te beneen bi ci des nag, am na yoo xamante ni daal vraiment ñun waruñu tardeel. Am na lu président Ousmane Sonko wax, mooy ni nañu fexe ba ku inscrireul woon na dem inscrire ci. Nañu fexe ba ñu xool suñu carte électeur yi, bu fekkee ni 2027 dafa nar a périmé, ñu dem renouveler ko waat. Loolu mooy xeex bi. Gis naa nag ñu ci def yu rafet, sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama carte. Mais loolu lañ soxla.
Waaw, am nañ lu ñu lancé de sax.
Loolu lancement boobu.
Carte mooy Sonko.
Lancement boobu, gis nga 10 oto bu ñu dajalee, bu ñu rangee, Ablaye, oto yi mu am bousculade, est-ce que yaakaar nga ni oto ba ca gannaaw la ñuy klaxonné? Oto ba ca kanam la ñuy klaxonné.
Ndax moo waral lépp.
Ndax moom lañ jàpp ne moo bloqué circulation bi. Kon yow xoolal sa kanam, doxalal li ngay doxal. Bu fekkee ni wóolu nga sa bopp. Am na loo xamante ni nag yàgg naa ko wax te dinaa ko wax.
Muy lan?
Muy am na ñoo xamante ni dañuy manifester ni Ousmane Sonko lañ àndal, mais billahi suba ba ngoon dañuy def lu yàqal Ousmane Sonko.
Te ñi ngay Ousmane Sonko.
Mais toujours dañ koy wane, dañuy taxaw wax yow. suñu la woowoon tey ne la Kii Ousmane Sonko lay defaral, doo ko gëm, parce que am na defar goo xamante ni nit da ngay nite.
Léegi moom du jël responsabilité ci loolu. Léegi est-ce que jotu mu jéem a segg ñooñu aussi, mu jéem la.
Mais est-ce que mën na ko?
Tamit bañ bala mu leen di yàqal.
Mais est-ce que mën na ko? Loo leen di seggee, Ablaye? Loo leen di wax? Wax na ba wax ak garab. Ousmane wax na ba wax ak garab. Dee leen wax lu am solo.
Waaw, mais lu tax ñun duñ ko déggal? Déjà tertu bi rek ne woon na.
Moo tax nag, moo tax may alerter.
Ne woon na tertu leen Diomaye, gars yi kenn tertu ko.
Waaw, non, loolu du loolu moom du num tuddati, nuñ koy tuddeeti. Man yooyu dafa nekk yoo xamante ni man ku ciy wax dama jàpp ne wax jooju terre à terre la, parce que xam nga lu tax, Ablaye?
Lu tax?
Président lu muy def ni?
Tournée économique.
Tournée économique. Ndax dañuy bëgg ñu maintenir ya fi Macky Sall doon def wala déet? Du dañu woote rupture?
Waaw, rupture la ñu wax de.
Waa léegi xam nga ko ja.
Yu Macky Sall da daan am ay pancarte, am ay kii, ay politique, mouvement yi folklore baa doon ëpp daal.
Ñaaree am daal. Soit nga choisir rupture, wala nga choisir leneen lu du rupture. Léegi nag bu ñu jógee ci rupture wala ñàkk rupture, man jàpp naa ni ñàkk fonk sa kilifa weesuwul sa kilifa taxaw ne la lii laa bëgg ngeen def ko, nga ne ko mën nañ la may lépp nag ba mu des loolu, duñ ko def. Waa léegi duñ ko def, ñaaree am. Soo ko defee sagal nga sa kilifa. Suñu ko teeroo, sagal nañ seen kilifa. Suñu ko teeruwul, teg saggi nañ sagu seen kilifa. Léegi ñaar yooyu yaa ciy tànn benn, te ñaar yooyu boo ci tànn du tere président Diomaye la mu bëgg a def, mënuloo tere mu def ko, mënoo empêcher pour mu def ko. Waa donc kon ñaarey am, da ngay choisir li la président Ousmane Sonko wax nga jëfe ko, donte da ngay gañ ñi di ko jëf. Boo paree nag nga soog a boo amee jotaay ak moom nga ne ko ah lii de santaane woon nga ko, parce que xam nga ñoom mënuñu jàpp ne Ousmane savant la ci politique, day teg loo xamante ni di xalaat loo xamante ni ñëwagul. Mais te Ablaye, bu la Ousmane ne jaaral fii, nga ne ko du ma fa jaar.
Nga jaar feneen.
Nga jaar feneen. Ah, wala Ousmane wax lii nga génn wax leneen, loolu c'est pas cohérent.
Amul sens.
Amul benn sens, amul benn sens. Te dimbale wuñ ko, ndax ku ci bëgg a sànni xeer Ousmane da nga ko sànni xeer. Tey bu Diomaye, alhamdulilah, ma nga ca tournée am, tournée économique, terewu ko la ko taxoon a jóg, mu ngi koy dox te dara yàquwu ci. Lañ ma wax lu ci yàqu.
Yàqul de fi nekk nii.
Déedéet, dama bëgg nag, dama bëgg ñii yuuxu naan di bind naan wéet naag, di bind naan kenn génnul ak di bind naan nangam nangam.
Te buñ génn.